Jullit yi, salaamaaleykum mbokki Sénégal. Buñ nee la 14 août nag, xel yëpp dem ci jëmm ju tedd ja, jëmm ju baax ju sell ja, Alaaji Mouhamed Ndiéguène borom Thiès. Bu ñu fàttalikoo bis bii la wuy ji woon boromam, muy le 14 août 1997. Tey nag ñu amalaat bis di ko ci cant, di santaat suñu borom ci bis bu tedd boobu noonu nga xamante ni dëgg la nekkoon na tiis ci Sénégal, waane ku delloowaat sa xel suñu borom xam ni mbégte rek la indi ci réew mi, ndaxte Alaaji Mouhamed Ndiéguène kenn la, jëmm la joo xamante ni képp ku ko gisoon am nga tawféex, képp ku ko mës a xam am nga tawféex. Waane tey turam gën naa saaw ci àdduna, ndax sëtam bii di Cheikh Omar Ndiéguène nga xamante ni mbooloo mi nga xamante ni ñoo ko topp te lu ci ëpp di ay ndaw xamuñ woon jëmmi Alaaji Mouhamed Ndiéguène, waaye tey xam nañ ko ci jëmm ji di sëtam bii di Cheikh Omar Ndiéguène, te ku ne Cheikh Omar Ndiéguène ne Alaaji Mouhamed Ndiéguène.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Bu ñëwee nag tey jii ci la 14 août 2022, ñuy amalaat bisu cant, ndaxte dañuy dégg ci suñuy sëriñ Cheikh Omar Ndiéguène mu ne lépp lu suñu borom mënti wàcc suñu kaw nañ ko jàppee ak cant. Looloo waral bisu Alaaji Mouhamed Ndiéguène gi ak cant la ci ñun ñi nga xamante ni ñoo ànd ak Cheikh Omar Ndiéguène ci kalimatul xaq. Waane tey nag mu ànd ak mbooloo mépp wutali kër Alaaji Mouhamed Ndiéguène, ndax yóbbu teraanga yu kéemaane ya nga xamante ni yàgg na koo jëf ci bisu Alaaji Mouhamed Ndiéguène ba, dem jàppale ko baayam bi Alaaji Muniiru Ndiéguène mi nga xamante ni mooy borom ñaari xilaafa yi, toogal baayam, toogal maamam Sëriñ Ahmadou Barro Ndiéguène. Cheikh Omar Ndiéguène nag ma ngay dem ànd ak mbooloo mi, ànd ak mbokki taalibe yi. Waaye lan lañ leen la màndargale mooy seen kol yu weex ya ak kalimatu laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Buñ neen fii nit baax na nag, dinañu laajte ndax mbokk yaa ko wax. Waane ku dégg seede yu yéeme yi, seede yu tawféexe yi, waaye seede yu sedd xol yi, rakkam ju baax ja sëñ Xalifa Ndiéguène seede ci jëmm ji di Cheikh Omar Ndiéguène.
Waaw, yow jullit nga. Waaw, te loolu moo ëpp solo ci àdduna, doon jullit. Yow jullit nga, ku la xam xam ni jullit nga, ku la xam xam ni ku tedd nga, ku la xam xam ni ku baax nga, ku la xam xam ni ku yiw nga, ku la xam xam ni ku tabe nga, ku la xam xam ni lii ndogalu suñu borom la, waaye lii du dara loo ci yóotu. Ku la xam nag laa wax, xam ni lii du sa sàkku téef, du sa mbëggeel, du loo yóotu, du loo def ay mbir. Suñu borom nag mooy def lu ko neex ci ku ko neex ak fu mu ko neexee. Moo tax Yàlla nañ ko muurloo.
Xidma woon ca Maam Maodo, xool ko tey ci sëñ Muniiru Njéegéen. Tabe ga woon ca Maam Maodo, xool ko tey ci sëñ Muniiru Njéegéen. Lewet ga woon ca Maam Maodo, xool ko tey ci sëñ Muniiru Njéegéen.
Ginnaaw bañ dégloo xasida yooyu kéemaane yu neex yooyu Moussa yëkkati ci jëmm ji di Cheikh Omar Ndiéguène, ñu taataan kàddu président kalimatul xaq di Sanu Mbesey, ay kàddu cant jëmale ci Serigne Muniru, waane ay kàddu ngërëm jëmale ci jëmm ji di Cheikh Omar Ndiéguène, ndax jëf jum ñu jëfal ñun ñii di ay taalibeem.
Nañ ni ku fi yëkkati ñaan ci barke góor gi, incha Allah rabbi, Yàlla mën na faj aajo yëpp. Waaye nag ñu nekk bisu prière, bisu commémoration. Ku ñuy commémorer mooy si moom Alaaji Mamadou, ca njàmbaarte ga, ca taxawaay ba ci islam, ci nga xamante dafa nekk kenn lu wér loo xamante ci islam tollu tey jéem ci lu bare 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 bare. Yàlla Yàlla barke lépp. Di la sant baax, sëñ Modou, di la ñaanal, di la masawu, ndax xam nañ ni coono yi mi ngi fi, waaye coono yi yëpp it xam nañ soo koy def liñ naan bu mu ñay di xàll doom jaatal.
Kon mun ñu laa bañ a sant, mun ñu laa bañ a gërëm Ndiéguène.
Ginnaaw kàddu yu tawféexe yooyu ñu taataan ci président Kalimatul Xaq Sanumbe Sey, ñu déglu sëñ As Njegen di rakk ci Sëriñ Umar Njegen, waaye mu jëndee lépp ak taalibe, jox boppam magam ji di Cheikh Omar Njegen, doyloo ko ci lépp. Ñu taataan ay kàddoom.
Bis bu jot ñu ñuy sagal ci fu nu àgguwul pour sagal suñu bopp, rawatina penc mii di kër Alaaji Umar doon Alaaji Njegen, rawatina bis bii nga xamante ni boolewu ko benn bis, boolewu ko benn bis. Njaboot gi itam Pastef boobu lañ ci am ñoom ñëpp, seeni dërëm ak seeni ñaar dërëm mu taxaw ca wàll gan wàll taxaw. Ren jii mu sagale ci yëkkati ñaari nag ci ne jar 1 million, mu yëkkati ko indi ko fii boole yeneen teraanga. Kon ñun la ko defal, kon defal ko ñëpp. Kon ñun comme que mënu laa fay, dinañ yëkkatiwaat suñu kàddu fi ñu ko war a yëkkatee, di sàkku ci kilifa yi ñu dolli la ñaan Yàlla wéral la te guddal sa fan.
Ginnaaw bañ dégloo nag kàddu fi jot a rëb yi, muy ay kàddu yu sell, ñu déglu nag Sëriñ Muniiru Njegen, boroom ñaari xilaafa yi, ki nga xamante ni moo doon xilaafa baayam, doon xilaafa maamam Ahmadou Barro Njegen. Ñu déglu kàddu yu taw féexe ya mu seede ca doomam ja, waaye kàddu cant ak ñaax ya mu jëmalewaat ca taalibe ya, ci bég gi mu bég ci ànd gi ñu ànd ak Cheikh Omar Njegen.
Sëriñ bi ne fa tabaarakallaahu, li ñu war a wax njaboot gi yëpp, seen baay yii wax nañu ko, waaye fa tabaarakallaahu moom bu yëkkatiwul kàddoom rek day am lu tax ñu naan lu tax. Tax booba nag lay toj, moo tax mu yëkkati ay kàddu ngir njaboot gi yëpp àndandoo dégg ay kàddoom. Loolu rek moo waral mu yëkkati kàddu yi. Sëriñ bi ne siyaara bi yëpp nag mu ngi ko tàmbalee ci président ak ñi nga xam te ni ñoo ŋànk njaboot gi yëpp, àndandoo ñoom ci liggéey bi ci xadara bi. Sëriñ baa ngi leen di siyaara yéen ñëpp, kuréel ku ci nekk ci turam ci santam. Sëriñ baa ngi koy siyaara bu baax, di ñaan yal na Yàlla nangu siyaara yi. Sëriñ bi ne muy góor di jigéen di mag di ndaw, kum ci mën ci doon rek nga toog fii ak nga bañ a teew te bokk ci mouvement bii, sëriñ baa ngi lay siyaara bu baax, di ñaan yal na Yàlla nangu siyaara yi. Sëriñ bi ne njaboot bi bala ngeen a teral keneen, teral leen seen ndey ak seen baay. Loolu mooy avenir u xaleel. Sëriñ baa ngi sant Yàlla. Sëriñ baa ngi wax ni lii dal na xel, dal na xel. Ñun ñii bu ñu neexoon léegi ñu ne lu ñu am nañu ko def ci suñuy poche ngir naaw Yàlla nag ak mbooloo yu mel ni seen mbooloo bi ak ña nga xam ne alhamdulilahi rabbil alamin ñoo yaakaar Alaaji Ahmad Njegéen, yaakaar baayam, yaakaar njabootu Mamadou Baro. Tey ku ci def Yàlla war na seen mbooloo mi tollul woon nii. Bu njëkk benn kaas bu ndaw rek ngeen woon, moom ngeen daan ñëw si kar fi takk seen maam, def seen lu baax, jële seen tuuti joxe. Ñaan barke Alaaji Ahmad Njegéen, barke baayam, barke Cheikh Omar Fouti ak képp koo xam ne Yàlla def nitu Yàlla nga ci kër gi, ñoo ngi ñaan loo si yaakaar yàlla na nga dajeek moom.
عزيز فاضل مفضل لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله.
Ginnaaw bi nga xamante ni kàddu yu tawféexe yooyu yëpp jug na ca saal ba, sëñ Muniiru dox na ay jéego ak tànkam yu sell yooyu utali ca biti ngir teg ci bëtam xéewal yi nga xamante ni moom la doomam ji di Cheikh Omar Ndiéguène indi ngir jàppale ko ci bisu Alaaji Mouhamed Ndiéguène bi. Waaye mu toftal fa ay kàddu cant jëmale ca doomam ji di Cheikh Omar Ndiéguène. Ku gis lii xam ne defati na mbir, defati na tawféex.
إلا الله، لا إله إلا الله.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
لا إله إلا الله، لا إله.